Yeah, Lil Njax Boy is back. Yow mi may gedd si sumen, yaa moom sound bi mënoo si man xala.
Sina Records.
May ci raba dama la ci ABC, sama app dafa jot foog ma commencé. Dama xam limité, du ma dépassé. Teg fële yu nice ni karokase. Kaay ma jox la kon 412 hip hop du ma si 412. Su ma nekkoon soo di si farantu, man bokku ma ak ñi yàgg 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 jox di rabantu. Hip hop laa gëma du ma bañantu. Chaque fois dama job ibi du ma ci taay, ma das fanaanal ba ak si tay di teg du leeru das get ay fay. Li ma xas ba taal du lu may fay. Su ma ñiimee may ni nga kaay jëlal sa temps ni mus buy day xas naa ba jàpp te du ma bàyyi. Bu dee rab rek man may sa baay. Njax si booy def la gën a aay, dàkk la impro ak freestyle. Dang ma gis ni nga rek ma ndaw maag yow ci kaw seen ma jàpp caw. Kon foo ma seen yow war nga daw, ma la dàkk rap te di nelaw. Kaay ma may la benn single lay man sa gen toog bañ ma yëngal. Ku mën a rap duñ la bindal gal seen bi ni nga maa koy pëndal. Sànni ma ñaan ni ma yow dundal. Rap ba taap jël kaap di ko faap ni nga bul ma baap ndax dooma yàpp.
Mais maa la romb yow doo ma daab.
Noo yaa ngi wax jàpp nañu taw bàyyi rap Galsen lu mu metti duñu tay. Noo yaa ngi wax jàpp nañu taw bàyyi rap Galsen lu mu metti duñu tay. Noo yaa ngi wax jàpp nañu taw bàyyi rap Galsen lu mu metti duñu tay. Noo yaa ngi wax jàpp nañu taw bàyyi rap Galsen lu mu metti duñu tay.
Jëpp si game bi indi jom ak fii ci may ki la bettre dama fël ren nga tiili jarul ngay susu dama aay ci kaw bi te li nga job ay at togg na ko train nga ne mënuma tuus mais maa ngi jéem maay rab ba taxaw di leen yéem duma yàq géem dama bëri feem naa la wan ni man damay dem bi may toog di job yaa ngi wër di fenn li may daji amagul fenn su ma la keppee yow ci kaw seen dina mel ni Balla Gaye Eumeu Sène man li may def dama teg gàcce dama lu muy lekk jar talaate nag si la bën laa leen ni gàll jàpp leen di leen foog kaa jël sa wàll xam nga ni nga lii du ay kàll ma ne mele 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 du ma tere jàll.
Sibuloo sunu gem xaw nga si mën a fes to fes di nga xam ci la mën xam fa ñu jëm seen wax a bari duñu wiiri wiiri bay jaari ndaari don't wari fa la ñëpp wari loo tàng tàng mën nañ la jëri ram flow dañ si yor ful xamal li nga xam da nga go cool ceeb bu lawet day ànd ak suul loo tàq tàq mën nañ la suul bëri style foog la si row dos be bari may ko si row yaa ko tey réseau hip hop anyway di ko try anytime di gën di wéy.
Noo yaa ngi wax jàpp nañu taw bàyyi rap Galsen lu mu metti duñu tay. Noo yaa ngi wax jàpp nañu taw bàyyi rap Galsen lu mu metti duñu tay. Noo yaa ngi wax jàpp nañu taw bàyyi rap Galsen lu mu metti duñu tay. Noo yaa ngi wax jàpp nañu taw bàyyi rap Galsen lu mu metti duñu tay.
Ok, maa yëngal fi bi ngeen di ko gis toogal te cool li may teg moo diis sa mind du match lii doo ko miis pour nga mën ko aji fa nga naane xiis def benn sound ngeen daal di waaru raa yi mi sell fa la yu taaru man rek a tàng tey ngeen di jaaru ngay zaadi dee dee man nga xaaru.
Part FD lañu xam noonu laaj leen ñoom lañu xam jarul laajte boo ñu ñooy kan lil xaay sa number one wax ju bëri ji def ñuy yokk maay sa sëriñ kaay jokk wala foo xam jëmmal li ñuy def ko sut sa lëbal.
Aha, suma sooroo di nga sooro xaana hip hop bi duma ci caaxaan man lu ma sombi mën naa ko naan te lu ma songu di naa ko daan may xus jàll te du ma pann fu ma jar ba jàll nga ni kii mooy kan xam nga ni nga lil ndax si booy fii ku ma fi kepp nga toog di jooy.
Hello hello yéen haters yi jàpp nañ te duñu mës a bàyyi Black Side moo ñu yokk jom te dara duñu tee dee def bëm kaay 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 fii la booy boo fi jéemee rëbb di nga sooy non non yaa ma gën a noow lil au carré day def soow.
Dëkk ci def rap bu ma jaay tàngooru dama indis gaaw ni jaanu ñàngooru soo bëggee ay nigga sama coow du jeex boo ne du ma dem sa xol moo jeex maay kii def bës ngay gën di sign li may teg ni nga xëju sa mayn sànni pétal ngeen foog ko bombu te ngeen a nangu man maay ki bombu.
Noo yaa ngi wax jàpp nañu taw bàyyi rap Galsen lu mu metti